Asalaamaaleykum ahlu muslim. Al Asan Sekk bu Dakar ñëwati naa yéen ci histoire axiru samaan ci biir Sénégal, ci territoire bu ne muy dem ba Congo, Gabon, dem ba Espagne, Allemagne, réew yi àdduna yëpp mu di ko wër di wax ak yéen dëggu Yàlla ci Alxuraan, islam, li araam ak li dagan. Doomu aadama bu jaamu Yàlla day war a xam araam ak dagan. Yéen xamu leen dara lu araam, xamu leen dara lu dagan. Lu leen neex dagan na, lu leen naqari araam na. Njaalo bi bari lool ak fen yag rambaaj yi. Ngeen di warante, di defantalu ñaaw, defantalu bon, bañ ku leen ko wax. Yàlla ni borom xam-xam yi wax leen, bu ngeen waxut ba dee yéen lay la kël ak jaanama. Inna sikku lay tanfa'ul mu'minin fa sakkir inna faati zikra say sakku man yaxsa. Hadis ba ni sikkurullaahi mooy yërmandey doomu aadama, mooy njariñu doomu aadama. Kon bu ngeen bëggee di dem àjjana, bëgg a dugg ci seen gaalu ko àjjana bu borom, ragal leen ko, gëm ko. Li mu araamal ngeen ba ko, li mu daganal ngeen def ko. Yéen yatta doom ngeen def diine: julli, koor, dem Makka, jeena. Te Yàlla ne julli du teemal ak kala sawara, koor du teemal ak kala sawara, dem Makka du teemal ak kala sawara. Am na ñu juddoo Makka, yaroo Makka, dee fa Makka, bañ leen suulee ñu nga sawara. Am na ñu jóge fii di dem Makka, ne Yàlla bëgg a dem Makka, defuñu ko ni. Alal joraam du dem Makka, alal sàngara du dem Makka. Innal maali saarixu, alal joo sàcc du dem Makka, alal jirim du dem Makka, alal boo ko bayee ci tool na tooka saka du dem Makka. Te lu leen neex ngeen def ci dem Makka. Ngóor jigéen dina dem Makka, jigéen jomul jëkkër di dem, borom alal joraam di dem, jaaykatu sàngara di dem. Nga gis nit rey nit, nangu alalam, dem Makkatal Mukarram. Ab jirim baayam dee wala ndeyam bàyyi alal, ñu sàcc alal yóbbu ko Makkatal Mukarram. Yooyu yaay Makka yëpp, sunu borom ne ngelaw la, duma ko fay. Yéen a dégg naa ngeen ni ku dem Makka dem àjjana. Yàlla ni damay bañ Makkatal Mukarram am na borom. Booy dem Makka di jigéen, amal 46 at yu mat. Booy dem Makka di góor, amal 55 at. Ku am 55 at war ngaa rus mooy Yàlla. Ku am 46 at di jigéen, war ngaa rus mooy Yàlla. Waaye doomu aadama du xam loolu. Weex tàll ak bi jaaw di mooy Yàlla. Réew moo dem ma nga fa, Sénégal la ëppee. Ngay jigéen amoo jëkkër, ngay jigéen bëggoo jëkkër, ngay jigéen jongoma lool taaru, ku leen naa la takk nga lank, nga départ Sénégal ni Makkatal Mukarram nga jëm. Yàlla ne boo dikkee duma la nangul, dangaa tukki waaye duma la fay. Ndax Yàlla nee ni jigéen balaa am diina am jëkkër. Yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum la si xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minhaa zawjahaa. Ngeen lank kandaare, ulama yi digal leen, luxutaab yi digal leen, ngeen lank. Biiral baa ngi bari ba mel ni xar yi biir ak i bëy ak nag ak fas. Kër goo dugg Sénégal biiral la nga fa. Koo biiral nga takk ko, sëy ba du dagan. Soo ko biiralee takkoo ko, moom ndaw su ba dina tukki, dootu jur ñetti doom, dootu jur waliyu, dootu jur yonent, dootu jur luxutaab, dootu jur abidiin. Ku baax sax ku ñuy soow dootu ko jur. Te Yàlla dani dama leen a tere njaaloo, tere leen lu bon, tere leen aw fen. Nu mu leen ko waxee ci Alxuraan? Yaa ayyuhal lazina aamanu laa taqrabu hoo, bu leen jege si naa njaaloo. Loolu nag weer fees na jamono léegi. Jigéen bëggatul jëkkër, góor bëggatul jabar. Te koñ boo jaar ngénte yaa ngi fi. Xale bu góor boo ne takkal, mu ni jabar day eton di nit. Jigéen joon nañ la takk, mu ni jëkkër baraas la. Yéen kay kon yéen a ngi ci gaali bakkaar yi te nangu leen a toog, du ngeen toog suuf yankew. Xale bu góor boo gis jongama ju mu fanaan la bëgg te du ko takk. Jigéen doo gis góor gu mu fanaan la bëgg te du ko takk. Kon kay bu ngeen ne réew mi réewum diine la, diine ji dafa am ñu ko am, am ñu ko amul. Doomi Sëñ Tuubaa am na diine, ab sëtam am na diine. Doomi Alaaji Malik am na diine, ab sëtam ak ku mu yar ak ku ñu defar ci Tuubaa ak Tiwaawan am nañu lislaam. Waaye ponkal moo xam ne xamul farata, xamul sunna, di ponkal mu day ni baayam, nangu la takk jabar, nangu la am lislaam bu ko may ak maandu. Amul benn xale bu góor bu mën a toog 40 guddi laalu jigéen. Amul benn xale bu jigéen bu mën a toog 15 fan laalul moroomam. Loolu moo ma jaaxal man ci islam bi. Te ngeen di wax ay jullit ngeen. Yonent bi nag nee na ku biiral jigéen teg koo ko di nga dem sawara, ndaw sa dem sawara, doom ja lu mu jaamu-jaamu Yàlla du dem àjjana, du dem sawara, raaf lay dem. Téen ngi nii, amul kenn ku nangoo takk. Da ngay biiral jigéen, ñu ni gannaaw biir na, nañ ko ko may. Yàlla ne maa ko tere. Jigéen ku ko biiral takk ko ci kaw biir, Di nga dem sawara. Jigéen boo ko biiralee moo ci ngir tur deret ñu may la ko. Ilimaan jala ko doon may laraf laa koy tabbal. Doom ja lu mu jaamu-jaamu Yàlla moo ngi day jaag baay ba du ñu dem àjjana. Lu tax ngeen di biiral nag? Yonent bi ni ku biiral jigéen amoo jabar, nañu la dóor 100 yar. As-saaniyatu wa saaniya fasjudu kulli waahidin mi'atu jaldatin. Léegi nag bu ngeen biiralee da nga naa ginnaaw biir na, nañ woote waxtaan. Waxtaan amatul foofu. Yàlla dani teg leen Alxuraan fi mu atte woo. Nañu dóor ndaw si 70 yar, dóor waa ji 100 yar. Sénégal nag amul benn dëkk buy dóor dóor yoon, xanaa benn dëkk Cenaba. Boo biiralee ñu ne gannaaw biir na, nañ woote waxtaan. Baay Mor Ngom, nijaay Baara Jaw, Baay ma Samba Dégén, nijaay Mor Xuma, nijaay Ibra Fall, ñu dajala. Waaw, lu ngeen xam? Ñu ne ginnaaw Mor a tooñ day, Mor tooñu, Nogay a tooñ. Nogay mi moom bindam waram jëkkër, ndeyam ak baayam war ko may, may wuñu ko, mu dugg néeg Njaga Jaw wala mu dégg dugg néeg Omar Fall, mu xaw ko rey. Kooku kay moo tooñ. Jigéen daawul fekki góor bu jëkk. Léegi jigéen daawul doxaani, waaye léegi jigéen ñi doxaani. Da ngay defar sam néeg, jënd sab lal 100 000, jënd sa ngeganaay, jënd sa télé, lal yépp teg. Dégg nga mam, amoo jabar de, waaye ndeela day ñëw, ami ñëw, xujje ñëw, màggat ñëw, ku dikk nga dóori dal ba sa xol sedd, mu dem yoonam. Sawaa nga may ko, sawaa doo ko may. Bu la ndaw si jekkoon ak sàcc la, ndax càcc gi moom bari na. Waaye yooyu yëpp yëfi nit ku naafiq rek la, yëfi ku dul julli. Lu araam li ngeen ne bu ngeen ko bàyyiwut, bu leen bëgg a dem àjjana. Te ni ngi ni kat murit beeg tiijaan beeg xaadir bi ñëpp koo xam ni damay dem àjjana, mel ni àjjana sa bàyyi ko moom. Yàlla tabax àjjana moom ko ni ko maa ko moom, jaamu leen ma. Luqutaa bi li ñuy teg kenn daju ko, ñu ngi tëdd yëngoogut. Sëñ Tuubaa ma nga tëdd Tuubaa yëngoogut. Alaaji Mal tëdd taan yëngoogut. Limaamu Laay Yoof, Sëriñ Cenaba Cenaba, Buuku na Njaasaan, Baay Ñas Kawlax, Seex Fall mi liggéey ba gar bi wax Rasulullaay mi gën ku ñu bind ma nga tëdd Madina 1500 at walbati koogul. Nun nuy naan rek di doxaan njaalo bu nu neen di ko def. Sa jabari morom nga war, sa jabari xarit nga war, sa jabari mag nga war, sa jabari nijaay nga war, sa xaritu benn bakkan takk jabar dem États-Unis wala Côte d'Ivoire wala Congo wala Gabon, nga def say ñam ba mu biir ñu naan nañu ko nëbb. Te Yàlla moom nee na lu ma gis lu araam pencam Yàlla lépp lay àtte fi seen kanam. Man xaw ma nan la nit yore jigéen moom 10 at yu manqué 3, ngor ko bam 25 at. Nit dim nawleem tukki penku yóbbanteel 100 000, ni la may naa ko 10 000 may gu jëkk wala 20 000, nga jox ko, may ko jabar, takkal ko, defal ko lépp, mu dikk dem nga di ko jox jigéen joo xam ne ji Njaga Jaw xaw na ko rey, wala Daam Ñing wala Mbay Fall wala Omar Njaay, nga jox ko ko nag moom mu yor jabar, moom mu yor jabar. Saa bu tukkee jabar ja gàddu dàllam, damay seeti Moor di, damay seeti Ngañ di, damay seeti Demba, wala mu ne maa ngi jëm Ndakaaru, Sandaga laa jëm. Sandaga nag moom mooy capital musiba mi. Sagar yi caga yëpp ak sagar yi naafeq yëpp, fu waay xëy rek ne Sandaga. Te boo demee Sandaga kat, ña fa am fulla ñoom ñu nga yor seeni taabal di jaay. Yenn caga yi nag ñu nga waree di def xotti taati neen, ponkal mu day ni ndeem war a sol tubéy ju baax. Jigéen bu njëkk aw awraam daawul feeñ, waaye léegi jigéen ñi ku la gën a jongo ma ñoog ba yëg xar yeeg nag yem. Moo tax benn góor xemmamatu leen. Jigéen kay daal daa romb yor grand mbubb wala robb wala marinière bu jot, sol aw dallam, musuuru, romb la yor musuwaaram, nga ne xàkk sa caay waa ji jigéen moo rafet nu mu def waay. Waaye jigéen joo xam ne ji dana rattax mel ni góor, ñaari xale yu góor yu ànd mooy ñaari jigéen yu ànd. Léegi jigéen ju la gën a jongo ma gën la ri xott taat, nangootu la sol mbubb, nangootu la sol ab sér, dootu waddu, day def pantalon daal, taat wi ni fatt fattaral, da ko yor mu dox ba mu ñaqatoo xib, mu dox dégg man di rogalaat ci tànkam. Ku nit di xool nan ci waa ji ndaw si li mu sol ni mu tilime ak ni mu ñaawe. Yu bon yooyu nag ngeen bëgg di ko def, moo tax doomu aadama yi dara mën na ci la tax islam dugg seeni nopp. Ñoom daal ay fuural ak ay xumbal ak yu bon yu ne dañ ko wax. Rajo bi sax nu leen lañ ci wax loo xam ne lii dafa ñaaw, te doomu aadama yaa ngi koy wax ci rajo bi. Te man léeg-léeg ma dégg ñu naan Oustaz Seck li muy wax moom waru ko wax. Am na lu gën a xaram li may wax, gën koo ñaaw ngeen di ko wax. Yëkkatil sa tànk ma xool sa pointure, loolu mooy lan? Loolu kay taati ne ni jàmbur nga bëgg a xool. Naam ba ak naam Modou Jaw laajal xale bi fuy metti nga fajal ko ko. Bu mettee bu ko fajee moom munu koo faj, nu muy def? Yu ban yooyu ngeen di def nag ak di ko wax, man maa ko wax di xulul islam.
Ku feebar da ngay dem hôpital ca médecin ba ni ko sama bopp day métti, may la doom, sama ndigg day métti, may la doom, saak faar day métti, may la doom, wala saab tànk may la foroote, waaye fuy metti ma fajal la ko. Waaw, boo ko ko fajalee, boo mettilee, kan moo lay fajal? Yu bon yooyu nag ngeen di bañ ko ko wax, dama koy wax. Am na leneen lu ngeen di wax yu bona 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 bon ci góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi moom fiim na lekk lu bon rek lañ bëgg. Boo leen nee naa la takk, ñu naa ma dooma takk de, yow kay dikkal nu parsanté ba ca kanam rek, nga dikk di parsanté rek. Waaw, sa morom dikk di parsanté. Bu ñu parsanté nag, dégg nga maam, ba mu siibaam nag, dañuy xool yambar ma gën a nooy bopp. Man gis naa ci benn koñ xale bu yéen boo xam ne bii ay tubaab rek la bëgg, bëggutu nit ku ñuul. Ba benn tubaab biiral ko tukki dem yoonam, mu biir nag daal di woon ak Omar Fall, daal di ko ni man xool naa dëkk bi, yow dong yaa ma ci bëgg, bëgg gi ma bëgg bu kenn bëgguma ko. Mu dikk toog ak moom, mu toog, mu ne ko man damaa gis reegal seen neen. Waa ji def ni wax na dëgg, mu dal koy bàyyi. Am 2 fan, 3 fan, weer, munu ko damaa hëmb, te fekk na mën a 2 weer ak weer yu mu 3 weer. Bi mu toogee bam juróomi yenteel ba ko fukkeel, mu ni mu xeet, dégg nga maam, doomu tubaab, tubaab boo xam bët yaa ngi weer weer yi mel ni bëti muus, kawar gi dee weer weer yi lar leer gi, dégg nga, mel ni kawar ak fas. Dégg nga, kooku boobu doom boo ma ne yaa ma biiral te du man, du ma wut aw yet dóor la ba ngay bëgg a dee, wala man la duma la ngénte. Yu bon yooyu ñu bëgg nag, dañu dul bëgg seenam nawle, bëgguñu ko ragal Yàlla, bëgguñu ko jàngal xuraan, bëgguñu ko gëm xam-xam, bëgguñu ko Sëñ Tuubaa defar, bëgguñu ko Alaaji Maalik defar, bëgguñu ko am lislaam. Yambar mu leen di nax lañu bëgg. Damay dem France, Congo lay dem, damay dem New York, Italie lay dem, damay dem Espagne. Wax dëgg Yàlla, koy dem Espagne kay, te bu dikkee ba may dem, duma la may 100 francs, duma may si ay téeméer, duma la jëndal attaaya. Boobu dem Congo, boobu dem Congo da man bee boo sax ma dem jam ñaaja tam lu ma lay jox moo ma gënal. Waaye naafiq yooyu ñu nekke ak monsieur bu nekk moom lañ leen di naxe. Te loolu li koy fay kan mooy lan? Doomu aadama yi ne ci torox te ba Yàlla jéppi leen, jéppiti goo xam ni lu ñu yor mu yàqu, àll ñu yor du barkeel, léppay seey. Wala nga feebar di ko fajoo ba dee, wala nga war àll ñu sàcc ko, wala nga xëy mu lakk, wala nga xëy am gan goo xam ne xamoo gan ak lu mu mu ni ko tuŋaañ yenu dem yoonam, nga naan sama gan ga, fekk nag alal jooja dee alali alam joo xam war a koo lekk. Te doomu aadama kat mënu ko wax dara lu muy xam am fu mu koy tollare ba dugal ko ci diine. Loo ko wax mu dugal ko ci naqaram, dugal ko ci xolam, di la jéem a jéppee ko jéem a xas. L'islam dafa bëgg lu leer, bëgg lu rafet, bëgg lu jag. Kon ku ci ne war nga koo bëgg. Xoolal jigéen ñi fi mu ne ak góor ñi, bon bon yu ne ngi ci biir. Barke démb benn xale bu jigéen bu benn waay ni dama laa bëgg, mu ne ko maa la raw. Ndaw sànge benn portable boo xam ni 200 000 yu manqué lay jar. Waa ji dugg seen kër, ndaw semut dara, yaay jëmut dara, fexe na baaw faram jëndal ko portable. Am naa faro boo demee daa bokk ci borom xaalis yu bari yooyu ca Ndakaaru wala feneen rek, ndoxaan ko jëndal ko portable bu war a jar ay 150 000 wala ay 125 000. Waa ji dikk ni ko dama laa noom, ndaw si nangu, mu daal di dindi diggam am 10 000 francs ni ko toggal añ. Demee ngee ko la toggaloo 10 000 francs te du joxe ay 200, ko mut lum nar. Nga daal di fab 2000 dem marché nag, kuubar kuubar yi nag, defa ne yaa ci ne, nga jënd li nga jënd lépp, wa nga dikk waa ji ni la junne ngoog, defara koñ bi, nga toog ak moom, mu toog ak yow, laataañ bu noppi mu dóor lay dàll, ngeen añ, mu dóor lay dàll ba 5 heures départ sa portable dem yoonam. Sàccante boobu yi ñuy defante mooy Yàlla ji ñuy def tàll yi ñu am daganut, duñu ko amee nu dagan, duñu ko amee nu rafet. Bàkkaar yi ci musiba yooyu lay dugg. Moo tax jamono bi léegi ñëppay sàccante, ñëppay warante. Xale jigéen yi, xale bu góor bu leen woo seen néeg, ñu dugg ci néeg ba toog, xale bu góor ba génn dem duus wala mu dem bitik, balaa dikk mam nu mu ko sàccal denc ko portable wala ceen wala montar bu fort. Ndaw sa bu dee waaje daa dem seen kër, ndaw sa dem ca bitik, balaa dikk waaju mën na koo sàccuk ceen wala montar wala portable bu fort. Naa ko e gel gisuma ko quoi, ay noonu dajee gel, xam nga man rus naa sàcc quoi. Yaakaar ni du moom, mu dem jaay ko ne ci xas dikk portable ba nga yoroon moom la jaay, dikk doxaan la ci xaw laa reyaat door a ñibbi. Yu siiba yooyu ngeen di dugg di ko def, seen ndey du wax, seen baay du wax, te koo gis ci mbedd mi muy waaxu kat am na ndey, am na baay. Loolu du waxi gouvernement, du def definu gouvernement yëpp. Gouvernement bi Gouvernement bi lu yoonam ci yooyu? Gouvernement bi këram la mën a xatte ak li muy liggéey, article bi mu war a joxe. Kon bu ngeen toogee doon ay jullit di waxante lu ñaaw te dafa aram, jullit wari sa wax morom ja lu ñaaw. Ginnaaw war la wax sa morom lu ñaaw nag, ngeen doon ay jullit ba noppi nag dugalu leen ko ci diine, du mën a sotti. Ndax yéen da ngeen di wax ay jullit ngeen, te seen kàddu li mu génne ci seen gémmiñ doonul kàllaamay jullit. Ndax doomu aadama da ngaa war nit as gor la, wala nit day ab taalibe la, wala diw ak a lislaame. Waaye ngeen di wax baat yoo xam ne bu ku ko dégg day xam ne yéen ñi da ngeen di fore. Baati coof laak baati di diw sama waa ji rek coof la. Coof moom mooy lan? Coof ci géej lañu ko xam. Yaari jën mooy kilifay jën yi, coof ak jariñ. Waaye yaba yo ngot dara du ciw jën, lekk ko ñàkk pexe la. Kon bu fekkante ne day doon coof ci yow, nga fonk ko ba nag bu di la def lu bon, di la wax lu ñaaw, di la ko def nga amu naqar, kooku kay du coof ci yow, daanaka keccax lay doon ci yow wala yaboy. Da ngeen amul xalaat nag, moo tax ngeen di fa yëfi àdduna yooyu yu bon yi ngeen di ko bànneexoo, fab dëgg nag sànni ko ci àll ba. Xoolal jamono bi, jigéen ñi kenn nangootu la waddu. Jigéen ju la gën a jongoma day sol pantalon, lu mu ko jiitale, au lieu mu jiitale ko sër bu ndaw bi ñuy wax njiit lay, day sol silip. Silip ba ni watt ci ndigg la, fu mu la romb nga di ko seen mu fob ay fer teg ca. Kooku koy taati neen la. Góor bu bëggee jigéen, yaram wa sangut, jumbux baag taat waag wenn ni fang ci biti. Góor googu lu muy doy si doodu jigéen, day moy ak moom Yàlla rek, wala mu def moom lu ko neex ba ko mu dem yoonam. Waaye léegi takk jeex. Yonent bi nag ni mu jug jamono, jigéen du am lislaam, góor du am lislaam, ñëpp ay fees ak sobe, sangu janaaba duñ ko def. Xoolal xale yu góor yi, xale bu góor bu la gën a ngande war laa doon doomi ku baax, war laa doon doomi kilifa. Yaramu neen lay def, tubay jay rot, nga ko ma naan tubay ji rot nii, lii moo xew léegi quoi. Tubay joo xam ne bu rotee say taat ni fi biti, boobu tubay kay bu xewee musibam na. Taati neen bu xewee kay koo dajel mu umu. Nit daa war a sol yi rafet. Xale bu góor da daa def jariñ ci biir kër. Ñu ne ak sa waay waay, xale bu góor bi moo siwi sa waay. Waaye léegi ku ni jariñ ci biir kër taxaw bandi ngay nuru. Bandi boo xam ne kenn du la wóolu dugal néegam. Boo duggee ci néeg bi loo jekko sàcc ko. Loolu musiba la. Ginnaaw loolu, yéen nu ngeen di doon ay jullit, doon ay bokk ba noppi du ngeen wóolante, du ngeen waxante lu rafet. Baat yi ma ci bëgg a dugal, Ablaye Wade mii di président, yéen da ngeen a añaan rek. Lu waral loolu? Réew moo dem président ba ñépp a ko fonk, kenn ñi mu ko coxoñ, kenn ñi mu ko tudd baat, kenn du ko wax dara lu ko war ta wax, ñépp dañ ko fab di ko bëgge. Ablaye Wade daw Marwa ak Safa, sànni jamra, dem Minam, taxu Arafat, rey am xaram, jéggi ko dem ngir Rasulullah, del si Sénégal. Mag ak ndaw, ñu ne ci gouvernement beeg, ñu ne ci lépp a yem, mel ni Ablaye Wade, déglu seen kilifa wala déglu seen njiit, mënuñu koo xalaat ci Ablaye Wade. Xanaa na Ablaye Wade da ngeen a gorewu rek. Waaye lawbe bu jaay mbaam dem Makka sax, bu dikkee lawbe ni ko Alaaji. Pël bi bu jaay na aw nagam dem Makka, bu dikkee pël yi ni ko Alaaji. Yéen Ablaye Wade njàmbar gi mu def, Yàllaa koy fay ak Sëñ Tuubaa ak ahlul islam, waaye yéen du ngeen ko fay. Ablaye Wade jommanteen tak kenn toog di am xalaat yu ñaaw yoo ko war a wax wala yoo koy def, ak koo mën a doon ak ku la mën a jur, amoo yar te amoo teggin, amul ab yar, amul a xalaat bu rafet. Ndax ilimaan ji ku toog ci buntu jàkka ji di wax ilimaan ji lu ñaaw, noddukat bi war na laa yenu dóor fi suuf, ndax noddukat bi moo taxawal ilimaan ji ci buntu jàkka ji. Kon bu dégg lu ko naqari, laata ilimaan di ko dégg mu di ko naqari, war na koo faj. Adduna ba muy baax, ku ma saa wax buur benn baat joxoñ ko ko, ndaw yi buuree ñoo lay seet ba ni la nuus, dugal fi war ni la rapp tëj, mbaa ñu duma la ba nga saw sa tubéy. Kon nag bu ngeen amee président ku ne di ko këlëkëlee, yaar leen dal, da ngeen a xañaan, wala ngeen bon, mbaa ngeen ñàkk xam-xam bu rafet, wala ngeen ñàkk dégg mam yërmande. Man nag foofu laa yem. Ablaye Wade man fonk naa ko guddi, fonk naa ko bëccëg. Jataay bu ma toog jar na ma xuloo, jar na mu xeex, ndax man jar na ma xeex, ndax Ablaye Wade dafa def ngor gu ne. Ku Yàlla bindi Sénégal, Ablaye Wade defal na la ngor goo xam ni boo goree, boo amoon tool baaxu ngor a dem yoon ca tool ba di béy ba digg njolloor. Kon nag bu ngeen dee ay julit di jaamu Yàlla, xamu leen ku baax, xamu leen ku bon, xamu leen ko def lu rafet, xamu leen ko def lu jag. Ah, mas ngeen fee toog Bu ngeen tëddee ba guddi, kenn du génn singuwaay timis. Senghor mas na fi ni timis, ku génn singuwaay ma tëj la mbaa ma rey la. Muy kawar fu ba nga xam ne bii Senghor a ko defoon. Kooku moom ragal leen ngeen ko. Ab séréer la. Wolof nag day bañ wolof. Njaago day bëgg njaago. Bambara bëgg bambara. Saraxule bëgg saraxule. Tubaab bëgg tubaab, waaye wolof moom fu morom ji ma naan rek wolof bañ na ko. Da ngeen a gobbut nag. Ku leen ko wax ngeen mer nag, ba yóbbu ngeen mere ma. Man munu leen maa rey, munu leen maa tëj, munu leen maa alal, munu leen maa alak. At mu ne ma xëyeen dëgg koo xam ne ba monde bi daj, ku ko dégg xam ne wax naa leen dëgg. Jaamu leen Yàlla taba font yi. Jigéen ñi ñu am jëkkër, góor ñi ami jabar. Fii la sëñ Abdou Lahad Mbacké, magi sëñ Saliou Mbacké, roi du mouridisme, sëñ Tuubaa pire, yëkkate baatu dama bëgg ngeen may jigéen ñi 200, ngeen lank kandaare. Te boo toogee ba sa doom biir, looy wax ka ko biiral? Danga ko naa ginnaaw yaa ko ëmbal. Ah, dee fi dikk, bul toog. Moom mu daal di falu, moom biiral na ndaw si, tëkkul dara. Du joxe sondeel, du joxe dépasse, du joxe mbubb, du joxe dara. Ordonnance bi ndaw si wuti sax nga dikk, ay yaay, ginnaaw kii dama ëmbal, nangu na ko. Ku la ëmbal nangu ko kay, war naa yenu la war lépp. Waaye yaa ko ëmbal, mu ne maa ko ëmbal. Looy def? Mu ne man de liggéeyuma. Yambar mu liggéey loo koy doyee? Kuy bëggee da nga bëgg kuy liggéey. Moo tax alkandee leen dal. Ñoom ñi nga am loo leen jox, des kor bëgg leen, am loo leen jox. Boo demee dañu lay jaay ngande goo xam ne gii day mel ni ñoom duñu laal suuf. Waaye bu dee yambar mu leen nax, may dem Kabong Congo, may dem Italie, maa nga police, maa nga central, maa nga gendarmerie. Te kera ba ñu leen ramassé liñ mujj police. Ñenn ñe naan man damaa yor parking quoi. Am na benn xale bu jigéen boo xam ne bii ci damaa yor parking rek liñ ko biiral. Xale bu góor bu ñax Njaase Jaw, xale bu góor bu ñax Njaase Jaw ëmbal xale bu jigéen digga mam ci dend ak ñetti mbaar ku ñax Fat Samb. Ba mu ko ëmbalee, dafa ànd ak moom ak suba départ dem ba ca parking ba ca Padoa. Oto yu bari yooyee, mu ni ko yépp maa leen moom. Ndekki wóote day nax ndaw si. Ndaw si dema dema dem bam 6 weer cëmb bi, daal di dangaaloo seen kër ni damay seeti ma Samba. Daal di dikk, salaamaaleykum, waa jàmm ngeenam? Ñu ngi jàmm rek. Naa mu ni ma Samba Samb laay laaj. Ñu ni ko ma Samba Samb, mu ne, ah, kooku xamu ne ko. Mu ne moom day nee na mooy borom parking bi, nee na mooy borom parking bi, dafa am sax benn oto bu mu war a jaay, xaw ma Mbuur, xaw ma. Waa ji ne ko man mii dama moom parking bi te xaw ma ma Samba Samb. Yow noo tudd? Mu ne ko ginnaaw kay moomu ko, jëruma laaj sama tur, maa ngi dem. Déggal, gis nga kooko koy laaj ñàkk na koy teggin, te kooko moom moom parking bi. Moo tax jigéen ñi, ñi leen di nax dong leen di xamal njariñ, waaye ñi leen di teral dañ leen di teral ba ba ñuy dee duñu tedd, ndax bëgguñu teraanga. Kon askor bu bëggee ko koy teral, na nangu ku ko wax dëgg. May leen jigéen ñi. Waaye musiba mépp nag mi ngi dal ci borom kër yi, yaay ak ndey ak bàyyi. Yow jur nga sa doom, nga bàyyi ko ni ko dama bëgg nga am jëkkër. Loo yaakaar? Ku dikk may ko 100 000, 50 000. Yow xamoo xaalis bi mu ko may da koo sàcc, xamoo xaalisu gouvernement bi la, xamoo dafa dem Paris sàcc fa cartable wala mu sàcc falal ñëw dikk digg mam takk sa doom. Bu delluwaatee ñu ne ko nuus ni ko ci kasu bi doxuus mu ne fa ba dee. Nga naa kiñ ko may ndee taata nga gisuñu ko, noo koy gisee? Ki langa yow benn buntu kër, bu foree 100 jox la, bu foree 3000 jox la, boo ko ne jàkk ni ko am naa ngénte, mu fexe ba jox 4000 wala 2500. Kii moo gën xaalis boo am buñ la xëpp mu jal ab jal ci sa kanam, te boo ko lekkee xamatoo lañ ngay lekk. Doomu aadama dañoo war a am xalaatu lislaam. Mag ñu jëkk ña da nga daa def salaamu aleykum, ñu ne maaleykum salaam. Ndaw si ne demal nuyu saa baay, nga nuyu baay, demal nuyu sama yaay, nga nuyu yaay, nuyu bàjjen, nuyu maam. Nga toog, baay bi ne ah waaw, yow na nga def? Nga ni maa ngi fi de. Baay nijaay lenge, waaw, mooy sa nijaay lenge, moog saa yi bokk ndey. Mu ne ah waaw, yow dama laa gis a gis. Nga ni man damaa jàngi woon alxuraan. Ah, da ngaa jàngi woon? Mu ne ah, mu ne maa mokkal nga? Mu ne waaw waaw. Waaw góor, luy say tànk nag? Mu ne ah, man damaa yërëm sama yaay. Sama yaay moom rek la saa baay yor. Póot moom fóot sax léeg-léeg ma dimbali ko. Damaa bëgg nga dimbali ma, jabar laa bëgg.
Mu ne boo demee na wax sa baay nu fi ñëw. Mu dikk ni baay, baay ni la bayk. Mu ne ko sama nijaay ne na nga ñëw fa. Kañ la wax? Mu ne ah, tey ak suba ak si biir rek, saa boo fa mënee dem dem fa. Baay toog ba lëg mu dem julli fa takkusaan. Nijaay ni quoi, sa waajur da laa bëgg a may doomi diw mii. Booba nit mbokkam la daa takk. Léegi nag kenn takkatul sa mbokk. Waaw, mbaam takk na fas, gëléem takk xar, xaj takk bëy, bëy takk tilli, tilli takk muus, muus takk golo. Lu ne takkante baa ngi fi. Am na ñoo xam ni sax dégg naa dañoo ngande dem Paris, au lieu ñu takk seen doomu nijaay, ñu jëlee fa sagaru tubaab boo xam ni dikk dégg mam mu ne xew na ci biir ñi, buñ toogee mel ni golo gu ne ci biir nit ñi. Du am doom, du am dara, waa ji gor ba dee rek. Waaw, tubaab bi takk bagage sam ñibbi. Yooyu lan moo ko jar? Da ngay takk sa doomu nijaay, am ak moom doom, nga tudde ko sa ndey mbaa sa baay, muy doom joo xam ne ji ëllëg dina doom diw ji, diwa ko fi baax, diwa ko jur, diwoy ndeyam, diwoy baayam, ñu mën koo xam. Waaye tubaab boo xam ne boo ko takkee am ak moom doom sax alku nga, ndax moom booy dee muy takk bagage yi, doom yu góor yi moom kër gi muy jaay ko départ ak alal ji ñibbi fu tugal. Loolu lan moo ko jar? Kuy takk da ngay tokk sa mbokk. Gis nga ulama yi ngeen di xool, ñoom duñu takk ñett, duñu takk doxandéem, duñu takk dul seen mbokk, duñu takk ñu bokkul aw xeet. Yéen nag lu ne ngeen di takk. Ponkal mu jóge Paris di tubaab, xamula war na am doom, xamula war am doom, nga takk ko di nga ne ñu ne diw de jabaru tubaab la yor. Waaye nabi noonu mu jug jamono, janax yu ñuul ya, janax yu ñuul ya mu jug jamono, muy lëj janax yu weex yaa leen di lëjal. Te nit ñi jigéen ña dañuy fab janax yu weexe dugal ci kaaf, di jox muy lekk, di jox muy naan, yor aw yat nag tuglu janax ju ñuul ji, ni naa toog fi ba janax ju ñuul ji génn ma toj bopp bi. Jigéeni Sénégal yi ñu bare bare bëggatuñu jëkkëri wolof, tubaab rek. Moo tax tubaab yi genn wàll gépp tubaab yi la ñu àndal di mooy Yàlla. Waaw, jigéen ju la gën a jongoma. Man daaw dégg naa benn tubaab boo xam ne ca Mbuur, bu dul Mbuur di Ndakaaru, dafa jox ndaw si 3000 séy ak moom ba noppi, jox ko 2000 ni ko xaj bi day séy ak yow. Yu bon yooyu mooy lan? Yooyu dafa araam, dafa ñaaw. Ah, te boo ko waxee kat ñu mere la, ne loolu kenn waru ko wax. Lu bon ku ko def ñu wax ko. Yàlla dani ñi am xam-xam bu ñu noppi. Waaw, nee na bu ñu noppee yomal xam ñoom lay dëkka tàbbal sawara. Waylun yawma isin fa bi ay addisun. Nee na ñi am xam-xam noppi ñoom laa gën a mere man Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne nañ wax sama dëgg gi. Fa sakkir in nafati zikra sayazakkaru man yaxsa wa yatajannabuha lazi yasla naara kubra summa laa yamuutu fiihaa wa laa yaxyaa. Ngeen lank ka ndaare bañ a wax. Te yéen yéen a ngi taaxu raanaka wax ay wax ak rajo bi lu ne lay wax, lu ne la rajo bi wax. Ma yar li nga yoroog nay dëgër te doo daanoog lu ne ngeen di wax ci àdduna. Waaw, bu ngeen dee wax nag yu ñaaw yooyu nag, ñu war a wax ci diine nag ni leen yu ñaaw yi ngeen di wax bariñ ko bu ngeen bëggee jàmm. Li jàllale loolu, jëf ju ñaaw, wax ju ñaaw, def lu ñaaw muy indi balaa. Dégg naa sax ngeen di wax bay tudd ay njéeréer. Njéeréer moom balaa la. Waxantumaa na ngeen di ci tudd, dégg maam, kilifa gi moom réew mi naan njéeréer di tudd Ablaye Wade. Yéen a bon, yéen a goree di. Ablaye Wade moog yéen a yem ci njéeréer yi. Njéeréer ñëw na fi ñaari yoon, bii ko ñetteel. Ba mu fi jëkkee ñëw, booba sëñ Mourou Moustapha Mbacké fi ne. Ba mu fa tegoo, sëñ Fallu fi ne. Sëñ Fallu téye njéeréer ni ko njéeréer neel coow waay. Njéeréer ak ngelaw ñoo yem. Njéeréer fu ko neex dem, ngelaw fu ko neex dem, ñoo bokk benn yax. Njéeréer ñetti yax la, ngelaw ñetti yax la, balaa ñaari yax la, baala ak laam ak liif gaaj. Njéeréer jiin la ak ñaari raa. Waaw, ngelaw keef la ak laam ak waaw, ñoo yem ay yax. Ngelaw fu ko neex dugg, balaa fu ko Yàlla wàccee fa lay wàcc, njéeréer fu ko neex dem. Seen wax yu ñaaw yi wàññi leen ko, ngeen ragal Yàlla, gëm Yàlla te jaamu Yàlla, te bàyyi waxantelu ñaaw. Yàlla ne amal xam borom alxuraan day jàng ba dënn bi fees ak alxuraan. Nga yaakaar dama koy lakk booleeg sama alxuraan? Déedéet, dama naaru seer sama alxuraan denc ko àjjana, fab jëmu joojee lakk ko sawara.
Loolu la Yàlla wax. Kon boo jàngee tubaab yaakaar ni doo dem sawara, Yàlla ne sa jàng tubaab woowee dama koy rucci wala ma boole la ak moom lakk sawara, ndax man tubaab daf maa weddi weddi sab yoon. Tubaab mën na ni laa ilaha illallah, waaye du ni Muhammadu Rasulullah. Te Yàlla ne gémmiñ gu nangu tax laa ilaha illallah Seydina Muhammadu Rasulullah, Yàlla ne loo jaamu-jaamu Yàlla boo faatoo ma lakk la, ndax laa ilaha illallah Seydina Muhammadu Rasulullah mooy ceebi àjjana. Soo mun te julli, mun laa wër, mun laa def dara sax saxoo ko, soo dee Yàlla dugal àjjana, ndax Yàlla nee na yonent bi sama xarit la, mooy man maay moom, li mu bind lépp moo tax. Rasulullah mooy seydi kullu man xalaqtoo, nga xam ne moom ci boppam bu ko waxee, wax bi mu ko wax da koy jàpp xalaatu bànneex ci bakkanam. Doomu aadama day war di xalaat xalaat bu rafet, di wax wax bu rafet, di def defin bu rafet, ku ko xool boole ko ci yiw yi. Léegi jigéen ñi watuñu, góor ñi watuñu. Ci ban masaas nga koy xamee? Xele bu góor ak bu jigéen mu ñu taxawee, néewuñu nan ànd dem kër ga, yaay gis, baay gis, xanaa ñu taxaw ñoom ñaar ci benn koñ, ndey du wax, baay du wax, fu ñuy reere ak fu ñu war a aw. Ndaw si ni ko yow yaay bañ, góor bu bañatul kay musibaam na. Loolu jàll. Ngay jigéen, may jigéen, may góor, war nañu bala noo mën a bokk toog ab lal alxari jib, waaye kenn du toom alxari kenn nu la neex def jigéen. Jigéen kay bu jano góor, góor naa ko tegal sa loxo sama mag, ma teg sa loxo sa mag, ndiggu yi tegante la ñuy waaj, nga teg ndigg mu teg ndigg, nga jàpp ba mag muy ba mag mu naan bësal bësal kay ku ne xam ne boo bësee fan lay jëm. Bësal jooju ñu wax nag bàkkaar lay yokk ci ñoom. Njaaloo guddi, njaaloo bëccëg, mag du wax, ndaw du wax, te ko am xalaati wax ñu mer la ba jëpp la, buñ la mën a narey rey la. Waxtaan wi nag foofu lañ ko war a yemale. Am na beneen bande bu gën a dàq boobu, danañu leen ko wax tey mbaa déwén, mbaa déwén jéeg, mbaa saa bu nu demee te studio waxtaanu ko yéen. Talla Diagne mi ñu ko defal nag mu saadix la. Waaw, sama rakk la, sama xarit la, mi ngi ànd ak dégg maam May Yaasin, ànd ak dégg maam ku ñax Lamp Fall, dégg maam Talibé Cheikh Fall, dégg maam ànd ak Mara Cissé ak ay xaritam ak àndandam, ak ku ñax dégg maam As ma nga ca penku, ak ku ñax dégg maam Mara, dégg maam di boyam bi koy jaayal bandi. Ñoom ñëpp yal na Yàlla yokk aw fan. Saa borom ma ñaan xaritam bi ñuy wax Góora Jaxate ak xaritam ak àndandoom yépp nekk France, ñi ne Tugal, ñi ne Gabon, ñi ne Congo, ñi ne Espagne. Ma ñaan saa borom nangu leen, dafa leen ndam ak yërmande. Ak sama xarit ñi di ko wax Sidi Ñaa ca New York, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Sama rak, sama doom bu ñuy wax ba Jaxate, ñu naa ko ba Jaxate, mu yor magasin boo xam ne bii ci biir Ndakaaru, magasin bala ci ni ay effet rek la. Bu sa taat xoli ko sax, boo demee boo ko fa diwee mu wér. Soo demee sa xanam nga xappatiku mel ni bukki bu bukki mat, soo ko ci diwee mu wér. Yaram wa lu mu yàqu-yàqu, am na fa biteel yoo xam ni dañ la ko jaay ci njaay mu rafet. Kooka ci boppam sama rek la, sama doom la, waaye sët la ci Talla Diagne, ndax Góor a Jaxate Talla Diagne miy defar band yi kilifa ma nijaayama ma bëgg na ñu ànd doon benn, bokk ndey bokk baay. Li ma leen yéene, yal na Yàlla defal seen ndam. Lu ñu ma liggéey loo, lu ñu ma wax loo, ñoom ca grade boo xam ne bii ak ma Yaasin ak ñoom ñëpp ak ay secrétaire, yal na ci sa borom def ndam ci barke Serigne Fallou. Nu ñaan nag Sëñ Saliou Mbacké yal na fi yàgg, Serigne Modou Aminta yal na fi yàgg, Sëñ Modou Ablaye Fall yal na fi yàgg, ak Cheikh Ndigal ak képp ko di borom l'islam, Sëñ Mansour yal na fi yàgg. Yal na sa borom def Sénégal jàmm, lépp luy musiba jëm si Sénégal yal na ko Sëñ Touba fel ak El Hadj Malick ak ulama luxutaa bi. Amin ya rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Rafa.